Bokk yi ñoo ànd, ku ci ne rek ak sa yëguwaay ak sa tolluwaay, noonu rek ngay doxee. Waaye dañu war santal Yàlla ci bu baax ci xëy na moom na mu ko bëggee ko amee woon noonu, mën naa doy waar. Waaye suñu borom nag moom bu ma waxee rek lu gën rek lay def. Ndax am naa yaakaar ne dañu ko fii, yaakaar naa ne di delluwaat dara xam nekkul nekk, yaakaar naa doon ko incha Allah da ci mën a bu baax a baax deret sax du génn soob Yàlla. Ndax bisu tey ji moom bisu mbégte la, ñun ñëpp nañ ko def mbégte rek. Waaw, bisu mbégte nag moom nañ ci nangoo jaamu bu baax a baax a baax a baax, te di ci dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te jéggalante bàkkaar yi, di fàttali ko suñu borom ngir xeewal yi ñuy defal ci ñun ak ay ngëneel. Sant Yàlla nag weesu nangoo jaamu Yàlla te teg ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moytu ko tere yi suñu kem kàttan, fonk ndigal yi bu baax, te moytu tamit ak tooñ, ak tooñ baaxul. Ginnaaw loolu maa ngi dénkaat sama bopp, di dénk mboolem mbokk taalibe yépp, nanu booloo doon wenn say, bañ a tax bañ a xare seytaane suñu diggante. Nanu bëggante, nanu soppante, nanu wóolante Yàlla rek tax. Kenn ku nekk jàppee moroomam ni boppam, nu bañ a xeebante, kenn bañ a jàpp ne moo gën kenn. Ku nekk na nga def sa bopp, nga def ko sa morom. Ndax dañoo wax ne gën moom li feeg yaa ngi jàpp ne yaa ko def nit, na la wóor ne kooku moo la gën. Ak kooku lu mu xeebu xeebu xeebu, ak sa daraja fu mën toll, yow nga jàpp ne kooku yow gën, kooku da nga daal di xam ne nag kooku yow moo la gën. Ak koo mën bokkal lu mën a jóg, koo jàpp ne yaa ko gën rek, jàpp ne kooku moo la gën. Suñu Borom subhaanahu wa taala dafa wax: minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu aaxira. Nit ñi ñaari xaaj lañ, ñii àdduna rek moo leen ñor, mooy seen bëgg, ñi ci desit àllaaxira rek moo leen ñor, mooy seen bëgg. Ki nga xamante ne bii nag àdduna rek moo ko ñor, suñu Borom wax na bëggam kooku yi la ko ca mën a fekk. Koo jox ndigal dana jëfee ndigal ci ndigal ci jëf gi nga jëfee. Moo tax ñett ndigal yi yëpp mën a daal daje. Ba ko suñu Borom digalee ne ko rendi sa doom, ndax dem ba nekk mag amoo doom, dem ba màggat soog a am benn doom, ci ay gént rek nga gis ñun la rendi ko, nga am pas-pasu mën koo daal di jëfandikoo ndigal loolee, loolu rëy na loolu. Waaye doom it ni mu neexee ci waajur bu jigéen, ni ko waajur bu jigéen di fonkee fi mu koy teg, mu ni ko suñu Borom kat nee na sa doom ci naa ko rendi, mooy mu mën a am xolu nangoo jëfee ndigal loolee, ne ko ah, defal la su borom digal, ndax sa xar mi kat rendi ko rek bu ñu la ko waxoon tey di jàmm mooy farata rek dégg yëpp, bu ma la doomu aadama ko xam ne sa doom la ñu la rendi ko, nga nangoo jëfee ndigal suñu Borom. Waaye li ci gën a yéeme mooy xale bi mu wax ne suñu Borom nee naa la rendi, moom it ci boppam am ndimbalu Yàlla daal di nangu ne ko defal la si sa borom digal si man. Noonee mu daal di tëdd, jël paaka ba teg ca baat ba dawal. Suñu Borom di rocc ko ci diggante bu gaaw a gaaw a gaaw, ndax moom ci diggante kun la nekk rek ak feekun, doo melu ne comme doomu aadama xam ne da ngay jëf soog am la nga bëgg. Suñu Borom moom daa nekkal rek mu daal di nekk. Diggante boobu la ko nekkalee nag, dindi xarma, dindi nit ka def fa xarma, muy mbir mu gaaw a gaaw. Loola nag képp koo xam ne yaa ngi dundal tabaski comme na nga ko dundalee, na la wóor ne yii woowee suñu maam Ibrahima amoon, suñu maam Ismaïla am ko ca, na la wóor ne yii woowee nga jeex. Kon li muy xumb xumb di bari raj raj lépp, nañ xam ne sunna su am solo la, te yii wu baree bare ci nekk, tiyaaba ju baree bare ci nekk.